Fegal la ko.
Dëgg la.
Damaa mës a dégg sëñ Thierno Mbacke Gelongal di fat di soññee. Ne sëñ Tuubaa moo ko doon wax di soññee, nee na addiyee de, xam leen ne ñëw gi muy ñëw ci man du ma jariñ dara, yéen rek lay jariñ.
Waaw. Waaw.
Nee na ndax xam ngeen ne am na ci yéen ñoo xam ne ñu waroon gàtt fan lañu, addiyee moo tax ñu gudd fan. Am na ci yéen ñoo xam ne ak njaboot sax waruñu ko woon am, mooy tax ñu am ko. Am na ci yéen ñoo xamante ne dañu waroon a ñàkk, moo leen di tàggaleeg.
Jëf ju mu nangu borom xeeb ko.
Nee na jëf ju Yàlla nangu borom da koy xeeb.
Mbirum mbindeef dafa tuut ci mbirum Yàlla.
Mbirum mbindeef daa tuuti lool ci mbirum Yàlla.
Lu jëf ji rëy rëy rëy,
Moo tax lu jëf ji rëy rëy rëy,
Yàlla nangoo borom xeeb ko.
bu ko Yàlla nangoo rek borom daal di koy xeeb.
Ngir payug Yàlla ëpp gi mu ëpp mbindeef.
Nee na payug Yàlla ëpp gi mu ëpp mbindeef moo ci indi loolu.
Ñaan nag ngeen yàgg yàgg ko.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.